Imam Mouhamadou Lamine Badji, ñu ngi lay gërëm ci teewaay bi, di la ziar bu baax Badji. Ñu ngi jëm nag ci lu am solo ngeen nar ko amal le 3 Le 3 mai incha allah.
mai.
Donc nu programme boobu di demee incha allah, Badji?
Waaw, merci beaucoup, merci. Balaa may wax ci programme bi, may leen ma tuuti ma gërëm Mara Dieng ak ñi mu doon collaborer fii, parce que man Casamance la jógee direct démb. Ci émission bi rek moo ma tax a ñëw.
Macha allah, macha allah.
Di gërëm aussi kilifa gu rajo bi, mu di Youssou Ndour ak ñi fi liggéey yëpp, personnel bi yëpp.
Dëgg la.
Dama am mbégte di wax ak yéen tey. Kan moo waral bés bi? Balaa ñuy ñëw ci bés bi. Mu ngi tudd Fansou Bodian. Ñi naan El Hadji Fa Ousmane Bodian. Lan moo tax turam bi xaw a jafe ci ñenn ñi?
Waaw.
Papam mu ngi doon jàng ci benn sëriñ bu tudd Ousmane. Mu tuddee ko. Fansou mu ngi juddoo ci benn dëkk bu ñuy wax Jégoon, ci biir département du Bignona, en vers 1942.
Macha allah.
Yaayam bu amoon doom rek, doom bi day dem. Ba mu amee biiru Fansou, comme d'habitude africain ni ñuy def wala joolaat d'une manière particulière, mu daw dem ci ay mbokkam yi, mooy nijaayu Fansou. Foofu la amee doom. Ba mu amee doom, ñoom ñoo ko yoree ci bois sacré yi ba mu mag. Donc ci quartier bu ñuy wax Colomba, foofu la juddoo, ci biir Jégoon ba tey. Yàlla def mu jàng, à 14 ans la jeexal alquran.
Macha allah.
Mu jàng lu bëree bëri bëri. Ci gàttal, comme waxtu yi dafa xat, dañ koy dëxëñ noonu rek.
Wallaay, wallaay.
Fansou Bodian moomu moo dem ba jàng, dem na biti fu ne, jàng na fa ci biir ci réew naar yi. Ba mu paree ñëw, mu ne dama war a samp daara. Tey Casamance boo fa demee, région de Ziguinchor d'une manière particulière, Elimane boo fay gis, boo waxtaanee ak moom, dana ni man Fansou Bodian moo ma jàngal. Kon loolu fierté bu mag la ci race Joola. Joola ku ne xam na ni dans 20 ans ou 30 ans ci gannaaw li ñu nekkoon. Mais Fansou Bodian animiste lañ gëmoon. Mais Fansou Bodian moo ñëw dindi loolu ci biir Casamance.
Macha Allah.
Kon ñëpp fàkk dem ci moom.
Wallaay.
Tabarkalla, man ma nekk porte parole am, di wax ak di wax ci turam fu nekk. Kon tey dama ñëw gërëm leen bu baax a baax. Damay bañ introduction bi jël sama temps bi yëpp.
Garaawul, garaawul, garaawul. Xam nga Casamance nag sori na.
Voilà, c'est ça.
Jóge ñëw
Voilà, ngeen xaw ma comprendre. C'est ça. Léegi yàlla def ci loolu. Da doon yëngatu, mu ne man dama xam ne diine bi nga ma bugg a samp biir Casamance, l'islam la. Mënuloo koo xam te jànguloo. Il faut nga jàng. Ba mu jàngee, jaar na ci këru diine yu bëre. Defante na ak Serigne Fallou. Serigne Fallou xaritam la woon.
Moom Fansou.
Voilà, moom Fansou. Dem na Tiwaawoon, dem na fu nekk. Waxtaan ak ñoom ba am ci ñoom digal, mu doog a ñëw samp daara Casamance. Dem na ba am 350 écoles arabes. Mu am lu tollu 12 600 classes yoo xam ne arabe rek la. Kon loolu xam nga bu joxee résultat tey Casamance, kenn waru foon a des ku dul kuy wax ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammad rasulullah. Kon loolu dañ koy santé bu baax a baax. Yàlla def liggéeyam boobu moom moo joxe événement bu mag bi ñu jëm. Prétexte la. Mais dafay sant taalibe yi ñu jàng alquran. Jàng ci nombre saxaaba yi, ci nombre yonent yi 313. Léegi le 3 la ñuy jeexal lépp.
Le 3.
Le 3 mai. Le 3 mai, xam nga ren dafa xaw a jege trop ak li nga xam ne séeréer yi dañ koy bañ, te mooy weer koor bi ñu bañ. Ak joolaa yi aussi, joolaa yi am na ñu ragal loolu de.
Am na ñu ragal jooy ndax koor.
Waaw, biir buy metti nangam ak
Dëgg la de, dëgg la de.
Ulcère. Voilà, kon le 3 mai la.
Incha allah.
Le 3 mai ñi woo ñëpp. Ndax Fansou dafa di te naa la wax loo xam ne Fansou bu ñuy wax dialogue islamo-chrétien, man dama koy xoolee.
Oui, parce que Casamance nag carrefour la.
Li mu liggéey foofu, moom évêque yi yëpp ay xaritam la.
Macha allah.
Man en tant que porte-parole, li may wax lu ma dund la.
Dëgg la, dëgg la.
Évêque yi nekk Sénégal ñu bëre ay xaritam la.
Wallaay Badji, wallaay.
Pour bañ a wax ni ñëpp la.
Wallaay Badji.
Yàlla def na même gàmmu bi. Da ngay gis gàmmu boo xam ne boo demee doo xam ndax tijaan la, wala murit la, wala laayeen la, wala chrétien la, parce que ñëppay ñëw. Ba Italie. Ñëpp tout am ci moom yaakaar.
Wallaay Badji.
Italien dañuy ñëw, nga xam ne ñu weex ñi. Donc.
Espagne, fu nekk, fu nekk, fu nekk. Dañuy ñëw. Kon loolu moo war a xew le 3 mai.
Le 3 mai, incha Allah.
Encore une fois, mu jege lool.
Fan la exactement?
Ci Bignona.
Ah, Bignona
Ci Bignona, dans le département de Bignona, la commune de Bignona.
Ah.
Région de Ziguinchor.
Man dinaa ñëw.
Bëgg nañ ko de.
Parce que dina ma fekk, xam nga man Joolaa Karoon la.
Voilà, kon dinaa la gis, ma xamee naa la de ci rajo bi, bu ma la gisul rek naa la woo.
Damay dem foofu si ñoom, man ñii rek laa miin.
Voilà.
Damay dem nii lool, damay dem Kafountine.
Voilà.
Man Joolaa Karoon la.
Voilà, jeex na.
Karoninke la.
Kon kay yaa ngi ci biir.
Ah, voilà.
Yaa ngi ci biir.
Karoninke pire.
Waaw, macha Allah. Mbaa dégg nga Karoninke, dégg nga Karoninke tuuti?
Ah, Dégg naa ko kay.
Merci beaucoup. Merci.
Ah, macha Allah.
Dégg mu ne lan, mu ne?
Joraa Karoon kenn du ko laal.
Waa kay, ci biir
Xam ngeen di ko wax.
Dañoo uutee sax ak yeneen joolaay. Ñun duñu nuyoo sax ay kasumaay, gësumay lëmba la ñuy wax. Gësumay lëmba.
Kon nag doom la fa.
Gëmu leen ma.
Oustaz ngay tiital.
Xanaa yéen joolaay, bi ma waxee lii di ngeen ma gëm. Ñoom duñu wax sax ay kasumaay, képp yu oyof yooyu. Gësumay lëmba.
Waaw, kii moom, waaw, man waa Fuuta la.
Ah, kii waa Fuuta la.
Mais moom gëm naa ko.
Diallo de.
Déedéet.
Ah voilà, jeex na.
Ki kee xamul santam.
Ah, Diallo wóorul moom. Bon, léegi kon événement bi ñu ngi woo ñëpp, di woo TFM, di woo rajo yëpp.
Ñun ñëpp dinañ ñëw.
Dinañ war a ñëw. Kon Nga xam ne sa dëkk nga ñëw.
Ñun ñëpp dinañ ñëw. Wallaay dinañ ñëw.
Fa Ousmane Bodian mu ngi lay tàllal solo.
Dinañu ñëw. Dinañu ñëw, dinañu ñëw.
Inch'Allah Bodian.
Jógee fu nekk, sous région bi, Italie, fu nekk dinañu ñëw.
Macha Allah. Macha Allah.
Kon di gërëm ñëpp, di sant ñëpp.
Jërëjëf Badji. Jërëjëf Badji.
Waaye di leen Di leen gërëmaat bu baax yéen Soxna yi ma fi fekk ak sëriñ bi.
Ñu ngi lay sant bu baax.
Ak Assane, waaw.
Di leen sant bu baax a baax.
Jërëjëf Badji.
Di ñaan Yàlla mi mën a faj soxla yi. Yal na Yàlla faj soxla yi.
Amiin Badji, amiin.
Waaye di gërëm sunu mbokku chrétiens yi nga xam ne ñoom tey seen vendredi saint, donc tele ñun jullit, tous les vendredis sont saints.
Macha Allah.
Mais ñoom tey nañ leen accompagner. Casamance bu njëkk ñi toog dañuy bañ jël ngalax, ñu ne déedéet. Fan su ñëw ne leen déedéet, ngalax bi mën nga koo naan. Xam naa ne minute yi jeex na, mais ngalax bi mën nga koo naan, parce que Yàlla moo ñu wax: Taamukum xillu lahum wa taamuhum xillu lakum.
Wallahi. Macha Allah.
Maanaam seeni ñam, ñoom chrétiens yi, daggan na ci ñun jullit ñi ñi lekk ko, waaye ñun tamit suñu ñam daggan na ci ñoom ñi lekk ko. Kon ay mbokk lañu.
Wallahi mbokk.
Te Yàlla daal di wax ne tous les croyants sont des frères. Hein, innamal mu'minuuna ixwa. Mu'minuuna, Yàlla waxul foofu jullit, ku muy waxal muy ki gëm.
Doomu Aadama.
Moo xam jullit nga, moo xam chrétien nga. Tous les croyants sont des frères.
Le croyant.
Kon ñoom ak ñun ay frères lañu. Di gërëm ñëpp, di sant ñëpp nag.
Ñun de bëgguñu nga dem sax.
Waaw, jërëjëf. Comme affaire bi heure la, temps la, di leen sant bu baax a baax.
Wallaay.
Di ñaan Yàlla, ñu ngi lay xaar.
Dinaa ñëw, dinaa ñëw.
Soxna yi, sant bi baas, voilà, jeex na. Kon ñu ngi leen di xaar yéen ñëpp daal, ñu ngi leen di xaar Bignona.
Inch'Allah.
Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.
Imam Mouhamadou Lamine Badji.
Merci beaucoup, merci.
Kon Rendez-vous ba ngoogu le 3 mai, bu soobee Yàlla, ca Bignona. Ñu ciy woo ñëpp nag. Foofu moom Casamance dañu fa bëri ay soppe, bëri fa ay wayjur. Boo demee Médina Souané, xalif bi El Hadj Karamba Souané sunu wayjur la, bàyyu El Hadj Souané foofu ca Médina Souané, am nañu fa ay mbokk.
Macha Allah.
Dëkk bi ma wax léegi nii, Kafountine yi, loolu dañ fa bëri ay mbokk. Ñoom week-end bi ña ngay feetu pagu Kafountine jar na 14 milliards. Donc maa ngi nuyu sama ndey jooju fa ne catholique la, di adepte Terema. Terema ñu ngi koy ndokk.
Terema, même Joal, Pape, parce que Joal aussi da ngay gis ni chrétiens yi bëri nañ fa, macha Allah. Mais suñu xarit Souleymane Diène, di doomu ndeyu Matar Cissé. Donc moom aussi dafay def mbapat dimanche Pâques. Donc depuis des années mi ngi koy def. Ñëpp di fa daje. Donc moom aussi ñu ngi koy encouragé, mi ngi seetaan émission bi.
Tonton Jean bu Mbour moom Tonton Jean moom day indi ay ngalax fii yëpp Dakar di ko maye.
Tonton Jean bu Mbour. Dëgg la.
Donc on lui fait coucou.
Coucou.
Mu ngoog, donc ñu ngi woon Casamance.